Mois sur 12, ah, ay at. Mais kooku permanent la, da nga ko war a fay payoor de permanent, cotiser ko IPRES, cotiser ko caisse de sécurité sociale, cotiser ko IPM. Waaye pour bañ def loolu yëpp, nga ne intérim la, nga ne intérim la. Du dëgg, du yoon. Moo tax foog ñu xoolaat mbiru intérim bi. Intérim baa ngi rey Sénégalais yi. Te yenn saa yi société yi lay def intérimaire, société yi ngay liggéeyal, ñoom ñoom moom société intérim yi. Maanaam ay tappale ak ay dóor dong la. Maanaam yenn saa yi yow Guy Marius Sagna yaa jël yaafa mu nekk sa liggéeykat, mu lay liggéeyal, sa digganteeg moom mu am société intérim. Yenn saa yi man mii maa moom société intérim bi. Wala yenn saa yi, comme nun doon demee ci jamono Macky Sall, ay politiciens ak seeni xarit ñooy moom société intérim yi di centrante liggéeykat yi. Or liggéeykat yi du ñu ay bal ñuy centrante rek, centre naa, centre naa, centre naa, centre naa. Dafa war a jeex, dafa war a jeex te dina jeex. Et on va aider et soutenir le président et son gouvernement à ce que mu jeex. Moo tax il faut exhumer, bu kenn nëbb bombe sociale yi, nañ ko génnee mu ne fàng, nit yi xam ne ah, kon ñun xamoon nañ ne mbir mi grave na, waaye ndekete romb na fi, waaw, jéggi na dayoo. Foo ko àpp rek ndekete weesu na ko. Te bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy gis fii ci UNO, 12 ans d'intérim, heure supplémentaire kenn du ko fay. Ah, 9 heures ba 21 heures, 2 heures de pause, nga ne amul taxaw, amul toog. 9 heures ci suba ba 9 heures ci guddi ngay liggéey ci magasin Uno, ñu ne la amul toog, 2 heures de temps pause. Mais yéen, Yàlla mi ñu sàkk sax waxul ñu taxaw 5 waxtu, waxul ñu taxaw waxtu. Yàlla mi ñu sàkk. Kon entreprise yi ñooy ñan pour def lii? Def ko góor, def ko jigéen. Donc bu ñu ko defee jigéen, ça veut dire que def nañ ko jigéen en état de grossesse balaa moo jël congé de maternité. Moo tax kuñ fi wax ne am na ay fausse couche, mais bu mu la bett, bu mu la bett. Lii nag dafay jeex, lii nag dafay jeex. Bu dee féminisme mooy lii, soyons des féministes, waaye nañu bàyyi ay féminisme tappale. Droit des femmes lii la, nañ ko régler te dinañ ko régler, incha Allah. Donc man lii laa bëggoon wax, di ko ñaawlu et di wax ne ah, dina egg fi nga xam ne foofu la waree egg. Et ñun nag pare nañ pour def médiation. Waa AGETIP, dégg ngeen leen, dégg ngeen waa AGETIP, dañ doon def pose ak fabrication, dañ doon def pose ak fabrication de pavé. Loolu moo waroon nekk seen liggéey. Dégg ngeen leen, 168 travailleurs la ñu xëy dàq, 168. Ñenn ñi dañoo signé woon ay contrat janvier 2002, février 2022, janvier 2022, février 2022, ñii mars 2022. Contrat at, ñu dem ba juillet 2022 ñu arrêté ko brutalement. Ak dégg ngeen li mais li ci Ousmane teg, ñu teg ko fan. Loolu du dëgg, du yoon. Donc AGETIP dafa war a fay li mu war a fay. AGETIP dafa war a respecter loolu yëpp. Pour lan? Pour ni waa Total def, ñu dàq leen, teg seeni jarbaat, seeni xarit, seeni clientèle politique. Kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa war a jeex ci réew mi. Amul man mbokk Guy Marius Sagna la et que Guy Marius Sagna dafa bokk Pastef, donc waaw, nañ ko cëral ndaxte jarbaatam la wala mbokkam la. Du fi am, du fi am. Amul ay diw mbokk Guy Marius Sagna la, béykat la, donc dañ koy jox, enfin du sax béykat, donc bu soxlawee machine agricole, machine njiikaay, dañ koy jox. Non, kumba am ndey ak kumba amul ndey dafay jeex. Donc AGETIP na bàyyi lii muy def. Moo tax tamit ñun comprendre nañu nomination DG yi, ndaxte DG yi ñooy continuer lii. Am na DG yoo xam ne bu ñu leen soppiwul, dañuy continuer noot liggéeykat yi, dañuy continuer di teg seeni bombe. Mooy bombe yi ma doon wax. Yow xam nga ne li la dese une semaine la wala un mois, ngay continuer def ay recrutement. Waa Dakar Dem Dikk nee nañ ma xaw ma ba tey jii nii directeur Dakar Dem Dikk moom xam na ne li ko dese yàggul. Ah, ñaaw na ba noppi, mais fexeel ba mu.
Ba mu rafet, waaye ñaaw na ba noppi ngay def loo xam ne dafay gën a ñaaw. Ah, jeex na. Yow xam nga ne jeex na, jeex na. Looy recruter ñu bees, looy yokk ay payoor, te xam nga ne ki lay wutu dans une semaine, dans quelques jours nga xam ko. Ah, lii du élégance républicaine, lii du courtoisie républicaine, lii mooy homme d'état. Ndax lii mooy homme d'état? Xaw ma homme de détail, xaw ma femme de détail, mais lii du homme d'état, du femme d'état. Donc waa UNO ñu ngi may xamal ne fàtte woon nañ ne seen cotisation tamit IPRES kenn versé wu ko. Waa Total tamit ñu ngi may wax la même chose. Mooy li ñuy woowee évasion sociale. Am na lu ñuy wax évasion fiscale, maanaam ñoo xam ne du ñu fay l'impôt, dañuy fexe ba jéem a nax état, du ñu fay l'impôt, mooy li ñuy woowee évasion fiscale. Mais am na lu ñuy woowee évasion sociale, mooy entreprise yoo xam ne du ñu déclarer seen liggéeykat, wala bu ñu leen déclarer du ñu leen fayal, et pourtant ñu ngi leen di dagg. Ñu ngi leen di dagg, di leen di ponctionner, et pourtant liggéeykat yi bu ñu demee IPRES ñu ne leen kenn mësul cotiser. Ñu ngi leen di dagg, bu ñu demee caisse de sécurité sociale duñu fa gis dara. Chef d'entreprise bi daf leen war a dagg, moom entreprise bi mu complété, mu jël ñaari parts yi mu déposé, waaye dañuy dagg, duñ ko versé. Donc yaa ngi noot liggéeykat bi, doo ko fay payoor bu mat, ba pare astut boobu nga koy dagg di ko dugal sa poche, muy une double exploitation, une double oppression, maanaam ñaari nooteel. Payoor bi matul de, ndaxte yaa ngi koy def journalier, yaa ngi koy def prestataire, yaa ngi koy def intérimaire. Payoor bi matul, nga koy dagg ba pare doo ko verser. Lii day jeex. Évasion sociale moom dinañ ko lijjanti. Ni ñuy lijjantee évasion fiscale, noonu la ñuy lijjantee évasion sociale. Ndeysaan, da ngay gis liggéeykat yoo xam ne liggéey 20 ans, 25 at, dem retraite, tàllal loxo seen pension mu njëkk, ñu ne leen kenn musu leen cotiser. Ngeen fa ne yoon la, te loolu moo fi bëri. Donc pendant 25 ans kenn versé wu la, ñu ngi lay dagg di ñoom ñu koy lekk. Moo tax ma ne ah, man de yërëm naa ministre du travail, yàlla na ko yàlla dooleel, dëgëral taxawaayam, ndaxte am nañ yaakaar ci moom. Te lii bale président de la république Bassirou Diakhar Faye, bale boobu dañoo war a bale IPRES ak CSS. Bale boobu dañoo war a bale les entreprises. Bale yooyu dafa war a bale mboolem entreprise, ndaxte dañuy noot liggéeykat yi. Waaye tamit am na loo xam ne nag bale Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënu si dara de. Boobu nag bale liggéeykat yi moo si mun dara, ndaxte lii yëpp bu amee tamit, c'est que centrale syndicale yi seen liggéey xaw naa des, bu dul ñëpp itam ñenn ñi. Bale boobu nag du Bassirou Diomaye Diakhar Faye de, liggéeykat yi ñoo war a tamit def seen liggéey, xeex ngir centrale syndicale yi di wax ci yii, ndaxte bopp IPRES yenn saay représentant centrale syndicale yi ñoo fay toog. Li ñuy wax ni dañ koy gis. Lan moo tax duñ ko? Am na ñu nekk ci bopp IPRES depuis 15 ans, c'est presque les mêmes. Xanaa lii gisuñu ko? Xanaa lii dégguñu ko? Ah, lu tax ñu ne pat? Ah, di njëkkante bokk ci ay conseil d'administration, di jël ay xaalis. Lii moom moo ñu fi indi woon. Et donc dinañ informer gouvernement bi de manière officielle. Dinañ leen informer de manière officielle, dinañ ko topp de manière officielle. Am nañ yaakaar ak kóolute ci gouvernement bi, waaye mënuñu ñàkk, mënuñu ñàkk. Oui, sauf que ce n'est pas la conférence de presse du centre Talibou Dabo. Ñu ngi may naan waa centre Talibou Dabo 16 weer kenn fayu leen motivation. Bind naa déjà la question écrite, naa ko déposé waxtu yi di ñëw. C'est que nag bon, allez, conférence de presse bi tamit dafa am ñu si nekk, mun nañ woote, dinañ woote incha Allah yeneen conférence de presse. Xëy na nag mun naa si wax ñeneen ñoo xam ne ñoom duñu def conférence de presse, muy policiers yeeg gendarme yi, homme de tenue yi. Gis ngeen bële passé dama bind benn question écrite, ma adressé ko ministre des forces armées, ndaxte dafa am ñeenti gendarme yi nekk Meknès, benn école de formation yi ñu yóbbu gendarme yi Meknès, ma Mais kii Maroc, ñu ne gendarme ñuy yónni Meknès, bu ñu ñibbisee dañuy monter de grade. Ma laaj ministre des Forces armées ne ko: est-ce que loolu dëgg la? Bu dee dëgg la, juróom yi di ñëw jóge Meknès Maroc ñëwaat, ndax dañuy monter grade? Bu dee dëgg la, am na tamit benn gendarme boo xam ne moom dafa jóge Meknès, ay weer a ngi ba léegi monté wul grade. Xam naa ne ministre des Forces armées gisagul sax question écrite bi. Gendarmerie jàpp benn gendarme, ani AGK,